Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, le troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu Tëngeej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngeej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Moom saa nuyu nañ la, ziar la.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziar bu baax.
Di am mbégte, contentement ci sa teewaay tey, sa diggante ki nga xamante ne mooy Kalidou, mu war a jël soxna tey, nga teewal ko, seen diggante yéen ñaar.
Waaw, sant Yàlla rek. Julli ci Yonent bi bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla. Di ñaan Yàlla tànk yi nga xam ne moom lañ yëkkati dox ko, muy tànki jàmm ak tànki faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi.
Amiin arbaan.
Barkeel mboolem ko mos a liggéey suñu borom.
Amiin arbaan.
Kalidou nag moom Yàlla daa dogal. Comme ni ko Modou Anta waxee rek, Modou Anta mais moo tax ñu xamante man ak moom.
Ndeysaan.
Ndax Modou Anta laa dëkkal pendant plus de 3 ans et quelques yoo xamante ni maa ngi moom ñoo dëkk. Muy ànd ak Kalidou, ñoom ñaar ñuy ànd di liggéey.
Ndeysaan.
Cant yi nga xam ne moom laay def Touba. Ànd naag Modou Anta ñëw ba foofu. Kalidou xam na sama kër.
Ndeysaan.
Xam sama famille, xam sama lépp, wax dëgg Yàlla, di sama nitu bopp nag. Kooku tey, wax dëgg Yàlla, su Yàlla dogalee tey mu xewle, man mënu ma def lu dul teewal ko, ndax lépp lu ma mës a xewle rek moom teewal na ma. Loolu moo waral suñu tànk fii nii tey. Wax dëgg Yàlla, di jaale itam Ibulaay bi nga xam ne fa lañ jógee nii, Tëngéej lañ jógee nii.
Ndeysaan.
Ci magam bi nga xam ne Yàlla dafa dogal mu bàyyi ko fi, génn àdduna. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom Ibulaay, magam jooju noonu, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin arbaan. Macha Allah, am na solo. Tey diggante Sa Touba ak ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci làmb, ba képp koo xewle rek, macha Allah, ñu gis ki nga xamante ni mooy Sa Touba def déplacement ñëwal la sa diggante ñi.
Waa, xam nga ñu bokk teen moom ñooy laxasooy goj.
Dëgg la.
Te ñun ñoo bokk teen bi. Ñun mënuñu dem sans yéen, yéen it mënu leen a dem sans ñun.
Dëgg la.
Parce que kenn ku ci nekk tey am na ci loo xamante ni tey sa morom ci sa morom la nekk. Parce que tey dèjà bu dee image bi, Yàlla dogal ne ci suñu jëmm ji la nekk. Bu fekkee pour nit ñi xam kan mooy Sa Touba wala ñu gis kan mooy Sa Touba wala fan la Sa Touba ne, ci yéen lañ ko mën a xamee.
Dëgg la.
Kon mu ñun ak yéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ndeysaan.
Mënuñu def lu dul di ko rafetal suñu diggante ak yéen rek. Waaw, loolu rek la ñuy sàmm saa su ne daal. Maa ngi ñaan Yàlla moom lépp loo xam ne luy ñaaw lay doon, Yàlla bu mu jógee ci man mukk di jëm ci sama diggante ak yéen.
Amiin arbaan.
Parce que itam ñu leen nawloo laa, ñu leen respecté laa, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, mais oyof gi ne ci saa ba ku ne la mën a defal, macha Allah.
Waaye àdduna moom oyof rek moo am solo.
Dëgg la.
Ndax lu fi waay jaay ak lu waay mën a am ci àdduna, nit ëppale woon na la ko te dem na.
Wallaay.
Kon daanaka daal, comme que ni ko sëñ Muntaxa di waxee rek, baax sonn bañ sonn. Ah, man ko baax sonn bon sonn kay.
Wallaay.
Baaxal mu jariñ la rek.
Baaxal mu jariñ la.
Ndax bon gi moom amul benn rendement, loolu la rek.
Macha Allah.
Foofu lañ nekk rek, wax dëgg Yàlla, mais ñun moom amuñu problème mu àdduna daal.
Macha Allah.
Duñu jóg ci di wax ne képp koo xam ne ñun ñu ngi lay tooñ, baal ñu àq.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne yaa ngi ñuy tooñ, ñu ngi lay jéggal te Yàlla tax. Ndax Yàlla mi ñu sàkk dañ koy tooñ, di ko jéggalu mu ñuy jéggalu.
baax. Ndeysaan.
Lu waay wax, lu waay def, baal naa la ngir Serigne Saliou Mbacké mi.
Macha Allah, am na solo.
Yàlla.
Am na solo, mais coow li topp Sa Touba ci làmb, ba làmb ju jeex rek nga dégg Sa Touba, Sa Touba, Sa Touba, xaaroon na loolu ci làmb.
Non, man nag xaar naa lu raw loolu, parce que naar yaakaar naa tàllal nga ma micro lu du benn du ñaar, ma ne la séntu naa sax indi mbër ci làmb ñu dóor ko mu daal.
Billaay, yàgg nga ko wax. Démb jël naa sa nawle Mara mu seede ci yow loolu.
Waaw, gis naa ko, wax dëgg Yàlla. Jalo Messi, gis naa ko. Nit ku baax la.
Ndeysaan.
Vraiment moom sama gàmmu la.
Ndeysaan.
Parce que mii na woon bay la. Moom pël la.
Ndeysaan.
Kooku sama gàmmu la. Moom bu waxee ci man, bu ko neexee, moom kooku may naa ko autorisation mu wax ci man lu ko neex, parce que sama gàmmu la, sama kal la quoi.
Ndeysaan.
Moom sañ na ma wax lu ko neex, dara du ko ci fekk.
Ndeysaan.
Parce que sama kal la. Waaw, vraiment nit ku baax la, nit ku oyof la, ku ñàkk ñaan la itam, parce que wax sa mbaaxu waay wàññiwut sa mbaax dara. Te moom foofu la nekk quoi. Man vraiment li ma koy suivre yëpp, gisuma ko, wax dëgg Yàlla, mu may wax loo xamante ni man dana ma déranger, parce que dama ko, li ma la wax rek, dama ko jàpp ba pare, jàppee naa ko que ni mu doon sama kal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te li muy wax it noonu la demee.
Ndeysaan.
Vraiment sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax. Coow li mun naa bëri comme ni nga ko waxee rek.
Waaw.
Coow li lu muy bëri bëri bëri, ku deful dara doo Am déet?
Kenn du la wax. Bilaay. Bilaay.
Tey Ñii ñëw ci làmb di ànd ak ay mbër bëri nag, mais coow topp leen.
bërëg bu deful du yëngu. Bilaay.
C'est parce que ne defuñu lu jar coow. Waaw, mais boo defee lu jaw jar coow nag, faaw coow topp la, dal la rek, mais dara.
Macha Allah, am na solo. Mënuñu fee ñëw ba dem te waxuñu ci li nga xamante ne mooy làmb. Tey ku ne xam nañ mooy face to face Siteu ak Balla Gaye 2.
Ah, tey la?
Waaw, tey la.
Yëguma ko woon de.
Saa yëgoo lool?
Wër na Yàlla, yëguma ko woon.
Ak dëkk bi nu mu réeree.
Non, yëguma ko woon de.
Ah.
Billaay, yëguma ko woon, yéen a ma ko wax.
Siteu Balla Gaye tey leen war a def seen face to face 2STV.
Man pour man la deux la sax. Xaw ma deux bi ñuy affiché ci kanam noonu rek moo may nax.
Ah, deux ba face tout bee la rey.
Waaw, looloo may rey quoi. Man pour man la deux la sax. Yàlla xam na ko.
Mais tey la tey.
Ak xew-xew yi mu tombeel moo tax. Parce que tey Kalidou mi ngi takk soxna, Beuz mi ngi takk soxna fee encore. Ibulaay mi ngi amoon sarax, ñu demoon fa Tëngéej. Xam nga yooyu mu tombeel yëpp. Des fois day mel ni yu bëri day nekk sa bopp bi ba nga xamante ni yu bëri doo ko tal quoi.
Dëgg la.
Waaw, en même temps maa ngi am ay équipe yu war a football, xam nga.
Équipe nawetaan yi.
Day xaw a métti fi mu toll nii.
Hop, hop.
Nawetaan yeeg championnat yeeg yëpp.
Sa période kay tàmbali na.
Waaw.
Sa période tàmbali na de.
Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax.
Mais lan ngay xaar ci Siteu ak Balla Gaye tey?
Waaw.
Ak lan nga leen di dénk?
Ñu dimbale surtout ñi nga xam ne ñoo war a, ñoom ñooy ñëw ci signature bi. Nañ bàyyi xel ne ñoom ñaar lañ fay. Te ñaar ñu Yàlla boole seen wërsëg lañ. Ñuy liggéey mu doon seen teranga. Ñi ciy dem ngir laay war a sori, nañ dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Parce que ku fa def la forte def, ñu jàpp la, tardel la.
Bilaay.
Say mbokk di ci sonn, amul benn rendement. Te ñoom ñaar du yàgg ba ñu reyante. Parce que liggéey rek moo leen boole, bu jeexee jeex na.
Jeex na.
Ay frère lañ. Coow li mun naa bëri trop. Mais ay frère lañ. Diggante bu gàtt la. Benn tàkkusaan rek lañ seeq, bu jeexee kenn ku nekk dem seeti leneen.
Macha Allah.
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla nag, ñoom ñaar ñëpp, Yàlla defal leen jàmm.
Amin.
Yàlla bu ci kenn am benn gàllankoor.
Amin.
Ba bis ba.
Amin.
Ci kàttanu Yàlla.
Sa Touba de xam na Siteu, jëflante ngeen. Siteu yomb naa jëflante.
Non, ñoom ñaar ñëpp yem, kenn neexu cee jëflanteel. Ñaari mbër lañ yoo xamante ni borom yi biddiw lañ. Neexu ñu jëflanteel. Kenn ku ci nekk sa taxawaay. Da ngay taxaw taxawaay bu baax ci làmb. Kenn ku ci nekk itam xam nga làmb, miin nga làmb. Mais ku ci bàyyi sa mënin ci ñoom ñaar it, da nga am lu la naqari.
Macha Allah. Mais mun nañoo xaar Sa Touba ñaanal kenn ci ñaar ñooñu wala mu indi ci kenn?
Non, yaakaaruma ko nag, wax dëgg Yàlla.
Yaakaaroo ko?
Jëflante bu ma cee kenn.
Mais ku bëgg a jëflante ak yow, pare nga pour?
Non, man làmb mooy sama liggéey, li may wax chaque jour rek. Làmb ak ñaan Yàlla mooy sama liggéey.
Macha Allah.
Yàlla lay ñaan sama borom bi. Mu may may. Sama liggéey bi nga xam ne moom laa yor. Yor ci sama kër, yor ci sama dund. Képp ku may jëflanteel, da nga may fay li ma jaral ma jëflante yow. Doo ma ko fayee duñ jëflante.
Macha Allah, am na solo. Kontaan nañ ci yow, ñu bañ laa téye temps bu bari.
Waaw, sant nañ nag bu baax. Comme niñ ko waxee rek. Yàlla daa dogal ñun ay taalibe lañ. Te comme ni ngeen ko tàmm di waxee rek. Ku ne ci kanam la ñuy xool tànk bi dëgg.
Dëgg la.
Coow li bi nga ne ma sànq, coow li bëri li.
Waaw.
Ndam yi moo bëri. Bu Ñoo ci amee faaw coow li bëri.
ndam yee bëri, billaay. Billaay.
Amee sant nañ ko Yàlla nag.
Macha Allah.
Ndax yaakaar naa ñiy ñëw ci milieu làmb di gunge mbër, ñu ci bëri seeni mbër jàmmaarloo nag sama mbër, te dañ leen Waaw, kon am na loo xamante ni moom sant la.
Dañ leen a defaral suñu kanam. Macha Allah.
Defaluma Yàlla lu tax mu may suturaal sax suur. Amul kuy dem di wuti ji te doo ñàkk. Sa këru bopp gi nga yor sax, des fois nga xëy war a joxe dépasse sax mu am noo fa demee.
Billaay, billaay.
Des fois nga xëy dépasse tey ak suba ak gannaaw suba yëpp nekk sa poche bi, sa xel dal, nga mën a tëdd nelaw.
Billaay.
Coobare suñu borom la. Yonentu Yàlla Muhammad sangub sang yi xare na daal di ñàkk.
Billaay.
Ndax dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Yàlla suñu ba jullit yi ñaata lañ wax? 313.
313.
Yéefar yi doonoon ñaata?
700.
Yàlla may leen ndam. Kon ku Yàlla dimbale rek moo fi nekk.
Billaay.
Ñi ngi sant Yàlla ci li ñu Yàlla di suturaal.
Macha Allah.
Sant nañ bu baax. Dara dérangé wu ñu ci àdduna, wallahi la azim. Saa ñu xëyee dañuy gën a am mbégte, dañuy gën a santaat Yàlla, ndax li sagal gi ñu Yàlla sagal.
Am na solo. Waaye sëñ Saliou nga.
Dafa ëpp ci suñu jëmm ji.
Li ñu Yàlla sagal, li ñu Yàlla teral dafa ëpp suñu jëmm ji, barke Seexul Xaddim.
Macha Allah.
Moo tax dara yéemuñu. Sant nañ baax, di leen sant bu baax nag.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jaajëf.
Sikki sàkk ci yow.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Xam nga keroog bi gars yi waxee ci combat wu Zarko ak Sa Thiès bi, man leen saison bi yi fi am ci làmb, Sa Touba bokk na ci ñi ci ëpp ndam ci sëriñ.
Li ma la wax ne Waaw, moo tax ma ne
Li mu def ci ay ndam. Beneen bi.
Ah, tey ngaa yëngu.
Barki de moo Njaay Siteu bu anti ak Petit Lo, gis nga làmb ja lamb ca def ak na mu demee. Mais nag làmb moo demee noonu. Ji nga ñii dañuy ñaan Yàlla, la ñuy ñaan léeg-léeg Yàlla may la, Yàlla du la may.
Te moom dafa am benn wax bu muy wax.
Barke Serigne Touba, man dama man ku ma naw dama ko nawloo.
Yàlla da lay won lu weex
Barke yonent Yàlla Muhammad, billaahi wallaahi, ci écran lay waxee. Man bu lamb ji jeexee ci après lendemain bi, interview yi ma def ci moom yëpp, amaana mu jot ci, amaana mu bañ cee jot. Am na ñu bari sax ñu ma ci woo te dama Abou tey kàddu yi nga ko jëmee Sa Touba mooy kàddu yi rafet.
Da ngay leetu léegi makan.
Mais nag Kilifa la, kilifa la, te Yàlla am na mu ko may ci làmb.
yaraat leen ko.
Am na ay mbootu làmb. Barke Serigne Touba, bi mu àndee ak Modou Xarañ Lo ba jëlee léegi ci làmb, takkusaan bu ne am nañ ko ndam ci làmb. Ay combat garjal yoo xamante ne tey lu ne mën na cee xew. Mais nag Sénégal kenn du leen teree wax. Coow day bari lool.
Waxee fi yombul.
Waaw, waxee fi yombul. Da ngay wax ci lii, ñu jël sa wax yóbbee, orienté ko, yóbbee ko feneen. Nañu bàyyi yooyu, dañu bàyyi diaboliser doomu aadama yi. Nit boo ko xamul xamoo ko. Nit boo ko fréquenté xamoo mooy kan. Mais ñun ñi nga xamante ne am nañ kóllëre ak Sa Touba, ñun ñi xam ne ñi ñëw ci Sa Touba xam nañ mooy kan. Barki Serigne Touba, borom xol bu rafet la. Billaahi wallaahi tallaahi. Léeg-léeg même bu la ñaanal, bu tibboon suuf jox la ci xolam, xaama Yàlla day fay doomu aadama xolam bi mu àndal. Ñaata combat la ànd ak Zarko? Ñaata combat la Sa Touba ànd ak Zarko? Ah, naan fa ñaata combat la Sa Touba ànd ak Zarko? Mu ñàkk benn combat. Mais da doon ànd ak Zarko chaque jour, ay combat yi bare bare, Zarko Yàlla di ko may ndam. Mais combat boobu Yàlla moo ne Sa Touba tey du ci am ndam. Ndam tey lii Sa Thiès moo koy am. Mais nag nit ñi dañuy diaboliser, wax day bari, détail bi bari, lu ne nga dégg ci lu ne nga wax, lu ne nga fu ne gars yi wax ji, lu ne ngay dégg. Xam nga boo xoolee fan yi sax borom yamb yi fële, coow li bari.
Yambe yi mooy kan? Kan mooy borom yambe yi?
Alaaji Sa Touba.
Sa Touba ngoog ci bisu Kalidou.
Waaw, ci bisu Kalidou.
Noonu naan xew safar day bëri corne. Kalidou xewle.
Waaw.
Yaakaar naan liggéey bu rafet bi nga xamante ni liggéey na ko ci làmb ji moo waral lii tey. Tey ñëpp a teew. Képp koo xamante ne rek day dund làmb tey ji gis nañ ko fi.
Mi ngi noonu nag.
Noonu Alaaji Sa Touba. Saa ngoog.
Alaaji Sa Touba mu baax baa ngi noonu.
Modou Anta ngoog moom it.
Aca sans frontière. Borom dëkk bi.
Ziar naa Na nga coono waa ñëw
Saa ñëw nga.
Ñu ngi nii rek, alhamdulilah.
Ñëw nañ, ñëwaaleel ñëpp.
Kontaan nañ de.
Modou lay maa ngi lay ziar lépp jaar.
Barke Serigne Touba.
Ñi am yéene ñëw
ñu may ko mu gaare.
Alaaji Sa Touba ngoog ci bisu Kalidou. Yaakaar naa ni lii yombul. Moo tax lu baax rek am solo.